Sëy ak Caam di lekk alalam, gëmloo ko ne daf koo takka. Booy baa ngi nii toog, kii mooy jëkkëram bu ko takka. Aïssa ngi nii ci biir plane bi, business class, business class. Moo tax kuy xaritoo, xaritool ak ku baax. Xaritu Aïssa Faty ay dumale ñu bari. Maa ngi leen gis Dakar, ñu ne leen koo support. Dama dee reetaan rek, ma ne lii mooy Gambie, rey la jaale la. How do I have access to all these informations? Because crime du dee mut. Man duma duma, duma jinne. Lii business trip la, business class. Caam yónnee na ko xaalis pour mu jënd or yu mu war a takk, or yi moo sañsee comme Mrs Caam ñu ngi waaj sëy, mu ngi nekkaa booy bii. Gambie, ate leen dëgga, ate leen dëgga. Ndax nit mun ngaa waaj sëy, am sa far, nekkaa moom te nga ne dangaa waaj sëy? Neen waxante dëgga nag. Aïssa is our Aïssa, we love her, she's our bae, she's a Gambian, let's call it whatever we want. Waaye this is the hard fact. Yaa ngi am far, sa far mu ngi laa yónnee pour takka la. Oh my God, this is so nasty. Boy baa ngi nii, Bass Abdoulaye la tudda, mu ngi juddu 19 May, May 19th, 1984, Paris la juddoo. Naka laa mun a xamee birthday am? Number passport am PC 127 398 390. Maa ngi jàkkaarloo moom ni, bugguma ko wane ci àdduna bi. Photo passeport am, mu ngi sol mbuba bu reer, karaw gaa ngi sëxa, sikkiñ baa ngi bari. Xanaa du maa ko gis? Mu ngi nii ma jàkkaarloo, mu ngi nii ma tiim. Karaw gi mu ngi mel ni lu ko loks, sikkiñ baa ngi bari, mu ngi sol mbubu reer Lacoste. Passeport bi ñu ngi ko issue 24 February 2021, mu ngi war a expire 24 February 2026. Xanaa du maa ko tiim? Soo leen naa toog ci internet bi di ubbi seen càppa yi di wax, da ngeen a xam lu leer. Yéen a ngi dégg lu ma leen a wax. Nit yi duñ seen morom ba ngeen a ñëw di ñu duulal kii Gambien laa daf ko nii, mu ngi amee suñu xaalis IOC bi. Bu leen dee doxee noonu, dee leen wax dëgg, nit yi understand. Aïssa, soo ko bëggee, dañoo wax dëgga, dëgga bi jeex. Lii du xeex Gambien bitim Gambien wala Gambie ak Sénégal. That's nonsense. Kaay leen ma wax leen dara. Aïssa Thiam, xaalis bi mu do Aïssa, eh waay, Aïssa Thiam sonal na ma. Aïssa Fati, xaalis bi mu lekk nii yépp, ndax dafa am benn di bu mu def loo xam ne Gambie yépp la concern? Ñi ko taggal di ko wéyali maamam rek la dee jox ak caga ju ndaw ju ko wër. Bi Gambie doon dem AFCON, président Adama Barrow 1 million dalasi la génnee jox ko Scorpions si. Abdoulaye Cham génnee 3 million dalasi jox ko Scorpions si. Ñu ne su fekkee if dëgg-dëgg Gambie la ñoo xeexal, waa ko ëpp njëriñ. Abdoulaye Cham indi na hotel, PPP la, moo ko financial boppam, ekkati 10% jox Gambie, 100% war a employé Gambie ba pare di fay tax. 10% of Radisson, one of the biggest hotel in Africa, Gambia moom moom 10% yi. Amul kenn ku jox Gambia 10% ci àddina. Du Tamala, du benn hotel, moom rek moo ko nangu as a Gambian child. Kooku uploaduñ ko, moom la ñoo takka life di saaga ndeyam ak baayam di ko tuumal. That is the Gambia we have. We are so unfortunate, so unfortunate. Mu génnee 3 million dalasi jox ko Scorpion yi. Aïssa sëy naag Tidiane Jaiteh, Aïssa nekk naag yeneen football la. Kon xam na football, football teral na ko. Ndax tekki na benn or jaay ko pour boy si? Waaye Caam génne na ci million am 3 million jàppale Gambia national football team, mu jox ñu kontante, ñu dem ba Africa Cup of Nations sori, Cameroon win ñu. Nobody taalut live ne ñu ngi gërëm Caam comme ngeen ne Sénégal la. Waaye waroon ngeen a taal live nag, if li ngeen a wax dëgg la si seen biir xol, ngeen ne Sénégalais bi may na Gambie 3 million, ñu ngi koo gërëm. Waaye da ngeen noppi because amul trafic, da ngeen a ut buzz ak political recommendation. Ñeneen ñi bëgg ñu xam leen. Ku Gambie ñor, dangaa dox doxinu Gambie. Comme ngeen ne Abdoulaye Cham sénégalais la, léegi let's assume ne sénégalais la. Waaye bu Gambie di football na mu romba Sénégal, ekkati 3 million dalasis, loolu mooy plus de 30 millions, may ko équipe nationale Gambie. Waa xanaa ngeen tàccu sénégalais bi nag, xam ne Sénégal yàgg na leen a teral. Ah, bii moom du baax, da ngeen ne noo Gambien la. Maa ngi leen a ubbil comment si ngeen comment tuuti, dama koo tëjaat, man bëgguma nonsense. Gaaw leen comment.
Kuy wëccu nooy wëccu, kuy yuuxu yuuxu, da ngeen a gaaw, damaa tëjaat, awma time. Because startaguma kaa bi sax, dama bëgg a wax tey rek mu tëj tey. Su ma génnaatee nag, it's not a threat, ah. Su ma génnaatee, yu gën a métti mooy ñëw. Juguma pour xeex Aïssa, juguma pour dugal ko, juguma pour daaneel ko. I'm just letting you people know ne li ngeen a support teguwut ci dëgg. Aïssa dafa 419 ci, daf ko blackmail, daf ko tooñ. Te Caam góor la, men life matters, love matters. War nañoo def lii tey pour ëllëg ci biir jigéen du tayala wala du ragala, góor du ragala teral jigéen. War nañoo def loolu. Waaye li dal Caam, ndax góor ñi dootuñ ragal ëllëg ci biir teral jigéen? Damaa gis ñoom ne dangaa ñëw taxaw ñu naan génn leen ci lii, góor warta jox xaalis nangam. Lan moo tax warula? Jigéen amul price. Soo amee 3 mille billion nga bëgg a jigéen, jox ko ko, daf ko deserve. Hello, jigéen rek, jigéen joo xool ni da mu ree, da nga am price am. Maa ngi dégg ñu naan dafa ñàkk fayda, ndax ko war a jox mbokkam mi, te yéen jigéen ñi yéenay wax loolu. Te ku ci nekk bëgg nga teraanga, ku ci nekk bëgg nga teraanga. Waaye tey Caam teral na, yéen a ngay xeex, ngeen ne déedéet, buñ ko jox jigéen. Seen da bu leen ma saagaloo, yéen ñuy wax loolu de. Zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaai wal banina. Alquran la, jigéen duñ ko tënk. Loo am joxal jigéen, doo ko réccu. Teral jigéen kenn du ko def lu mooy ku tedd, waaye koo gis mu leen a toroxal rek dafa torox. Aysa sàcc la, bandi la, lim def dafa bon. Li tax mu bon moom laa leen a expliquer na benn par benn, di leen a tegal fact, te ku ragal Yàlla du ko weddi. Dama dégg ñu ne Aysa daf dee jox nit ñi nangam, xaritam kay mun na leen a jox. Moo tey sàcca joxe doesn't mean ne sàcca nga. Xay ministre yi jël alali nguur gi di may seen famille bi, seen famille dañ leen dee gërëm, but that doesn't spare them from ne sàccakat leen, they steal public money. Xay luy problème bi? Ministre yi nga naa gis ñu bàyyi suñ infrastructure, bàyyi suñ stadium yi ba ñëw footballee outside, bàyyi suñ health sector yi ba jigéen ñi seen boppa mënuñoo am doom, ñu ngee dee, ndox yi bon si àll bi. Ministre yooyu di lekk xaalis, ñu ngee teral seen mbokk yi. Seen mbokk yi dañoo ne dafa baax, moo ma jëndal lal, moo ma nangam. Soo xarite Aysa yeeg mbokki Aysa yi koo gërëm, billaay wax ngeen dëgg, dafa baax, dafa baax. Waaye nag dafa sàcca, lim def baaxut. Te Aysa doomi imaam la, yaayam arab la, baax ba bugg a dee. Am na leneen lu ko waroon lu muy lii. This is not good example for any woman all around the world. Bépp jigéen bu baax am nga gàcc. Jigéen bu baax bu am dignity, am pride, am nga kersa, am nga gàcc. Yéen ñiy support Aysa te doon di ko support te Yàlla rek tax, billaahi am ngeen kersa. Waaye nag am na ñoo xam ne den na waaw ba déedéet tëleen. Am na ñoo xam ne den na waaw ba déedéet tëleen, ñu ngi fippu rek, waaye mënatuñoo wax dara. Pare guma dem, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Aysa ci boppam dafa joxoon Caam déet ne dafa sëy ak moom. Ban déet la ko jox? On the 24th, Christmas Eve la ko jox ne moom la ñoo sëy. Ma tëjaat comments ya, da ngeen a laal screen bi su leen neexee, su leen neexoon ngeen ñu sa génn, dama waxtaan lu ma neex lay def. Aïcha dafa waxtaan ak Caam ba jox ko déet pour ne dañoo sëy. Loolu neexut de. Bi mu ko joxee déet pour ñu sëy, mu ne ko Christmas Eve. By that time, all along lu Aïssa doon def, mu ngi àndaa jëkkëram bi. Den loolu daf laa wan ne Aïssa musta plan sëy. Everything was orchestrated for a purpose. Mooy ban? Lekk xaalis bi. Léegi ndeysaan, receipt yaa ngi nii dem, maa ngi ñëw de. Léegi suñ sëyoon Gambia, balaa loolu moom Aïssa ci boppam dafa laaj waa ji Pour ne dafa dem Nigeria jënd dress Lagos. Dinaa leen won flight ticket bu mu waroon a demee Lagos ak date beeg everything. Caam jëndal ko business class. Te lii yëpp Aïssa moo óolu nit di ko tegal yëpp. Moo tax kuy xaritoo, xaritool ak ku baax. Xariti Aïssa yi duma leen jooj, waaye soo leen téewloon sutura Aïssa, duma pénétrer ba jot lii. Aïssa bi mu waxee ne moom dafa bëgg a roba Nigeria, ñoo bëgg ñu ñëwal ko lu yiw, xam nga nangam, jaay Caam diine, Caam nangu. Caam na ko xaaral ma jël plane, ñawkat yi, defarkat yi roba yi, ñëpp ñu ñëw fii defaral la roba. Aïssa mu ne ko déedéet, bàyyil ma dem. Mu jëndal ko ticket yi Lagos, jox ko 50,000 dalasis, 25 millions francs CFA, 50,000 dollars, US dollars, 25 millions francs CFA, more than 2 million dalasis pour yére bu mu sol ci xewam bi. Loolu bokkut ak moo, oh my God. Lii yëpp mu yaakaarloo ko Caam. Ba tey mu ngi ko jox date on the 24th, Christmas Eve. Caam nangu. Gis nga, pour ma wax la ne August 2021, Caam may na Aïssa 100,000 dollars, 100 000 dollars, 50 millions francs CFA may. Caam musta laajte xaalis boobu, moo ko ko may willingly, ci coobare moo ko may. Bi mu ko doon engage, Awa Fateng fa, Jamila Tamba mu ngi fa, mu jëndal ko ring 22,000 euros, plus de 10 millions. Laajut loolu. Yaa ngi dégg? Mu jëndal ko parure diamond. Laajut loolu, musuta kaas loolu. Mu ekkati 300,000 euro jox ko ko pour mu jënd or boobu, mu nga ànd ak faram bi takk ko tey di waajal sëy. Xam ngeen ne kooku musta bëgg a sëy, waay ñu waxante dëgg. Wan naa leen nataal bi, returning bi, date beeg yëpp maa ngi ko amee. Naka laa mun a amee accès ci nataal boobu? Nataal laa leen wan, dama teg ngeen gis. Yaa ngi dégg? Aïssa Fati ñaari bank accounts la am, Ecobank ak GT Bank. Ecobank la am euros ak dalasi, GT Bank la am dalasi kese. Xaalis bu mujj bi, bu mu ko jëlee, dafa am kum ko dénk. Kooku dinaa ñëw ci moom, mooy kan ak naka la tudda. Bi coow li amee la ko withdraw ba mu jeex, am kum ko dénk. Man de, si suma xalaat, jigéen su fekkee da nga am, waaye launch cyberbullying, internet attacks ci ku daal ku la daan teral, di teral sa mbokk yi, di teral sa xarit yi, soo ne tisu mu ne yaram kàlla. Ku la ne am nga ngor daf laa nax. Ngor du wax, du juddu, jikko la. Ngor du wax ju rëy, du juddu, ngor jikko la. Loolu passé, 18 December bi Caam bi mu joxee, Aïssa bi mu joxee date of marriage, Cheikh Mahi Cissé, porte-parole Medina Baye, actual imam bi, rakki imam Hassan Cissé, mooy sëriñi Caam. Moo ko de wax ne faydu bi den la war a ndamoo, sa maam yeeg sa baay yëpp taalibe Baay leen. Xalifa Medina Baye bi Caam la def ci xolam bi, ñoom ñëpp la Caam ekkati lu wépp leen. Mu ne leen dama takki jigéen bu ma bugga, mu war cee dugal njabooti Baay Ñas gi yëpp. Ñu tëdd ba fajar, Cheikh Mahi génn dem ci jumaa ji, dem ci xalifa bi na ko takk gi ma gis du am, den ko war, waaye neen ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi ko ko xañ mu may ko lu gën. Billahi su may ram sax dafa daw. La ilaha illallah. Cheikh Mahi Cissé moo géntu loolu, mu dem ci xalifa bi wax ko ko. Caam indi woon na plane, ransale moto yi pour ñu def si njabooti Baay Ñas gi, ay xaritam international ñëpp teew Gambia. Njabootu Baay Ñas ñoo génte ne or mu ngi fa, mu wax ko xalifa bi, mu fa ba Cheikh Mahi demut. Ñu génnee ay dog ñaanal Yàlla Caam ne li ko Yàlla xañ, Yàlla na ko may lu ko gën. You know what happened? Aïssa Fati ànd ak jëkkëram bi daw Caam, xaritam yépp ñëw. Imaginal kilifa nga def ko lii. Te den plan noonu suñ takkee Eve on the first dañoo dem Maldives. Caam fay na hotel si, fay na decorations, Fay na everything. Moo war a jënd tickets yépp, VIP la, business class ba Maldives, fi gën a neex ci àddina, pour ñu def fa mariage. Bul fàtte ne joxoon na ko $50,000 pour yële, jëndaloon na ko more than $30,000 or diamond, jëndal ko ringi diamond, may ko 300,000, jëndal ko ay or yépp pour xale bi mun a jekk. Xanaa du kii moo xam valeur jigéen? Caam nandite la, waaye suma taalibe la. Ñun yii la ñuy def ak yeneen. Suñ la munta jox, wax la lu neex. Lii yépp mu defal ko Aïssa. Te lii ma leen wax ni du waxi kese, maa ngi tiim every transactions, date back, everything mu ngi fi. Because toog internet rek, taal sa internet rek di wax dafa yomb. It's too cheap. Duy demee noonu. You talk with people sensibly, ñu dégg li nga wax, nangu ko. Léegi bi Aïssa joxee Cham date of marriage, Cham déplacé everybody. On the 18 December la ko njëkk a accuse cheating. Ci déglu leen bu baax, ki mayoon Aïssa Cham, maanaam Aïssa bi mu robee Cham ba jàpp ko, ki nekkoon ci diggante bi, kooku la accuse ne dafa nekk Cham. Look at the game they play. Fatou Fati jël Cham ci ron na ko Aïssa nekkutaa xelam, den ko liggéey, ñu ngi uti sëriñ, def ñu ndànk. Cham gëm leen. Mu àndaa jëkkër bi daw. Yàlla mun a weer. Cham tëdd ba guddi rek, génta yaayam bu baax bi, mooy ki géntoon ne dafaa génn àddina. Yaayam jàppal loxoom, jaarale ko benn mbedd. Cham eewu rek, xelam dem ci mu jaar mbedd bi, gis moto bi mu joxoon Aïssa, moto baa ngi gaare. Cham taxaw, gis Aïssa lonkante góor bi génn. Cham break down as a young child that day. Dafa jooy ba yuuxu comme xale. 'Cause he never expect ci àddina ni nit mun naa soxor, nit mun naa tiim doomi Adama def ko loolu, musu ko gëm. He break down. Waa kooku xanaa life am matawut nag. Ponkali góor bu am ay diplôme from Canada, liggéey ba am ay compagnie, ba taxawu réewam, nga or ko ba mu toog gis la bi. Am na yoon ne ku ko support doma nga. I still didn't wish any bad to Aisha, but let's say things as it is. Du wàññi dara. That doesn't make her a bad person. Du nit ko bon, waaye nag def na lu bon. Nañ ci teg suñ baaraam, teg ci baaraam, faj ko mu jeex. Loolooy dëgga. Duma fi toog naan Aïssa dafa bon ak dafa nangam. I will not do that. Waaye lim def dafa bon, dafa bon. Léegi xaaral, bi nga xamee ne loolu am na, xoolal. Gis nga Laali Kujaabi, Fati Awa, Fati Faatu, Fati Zeynab. Look at the date. The date is here, 29 December 2021 on Wednesday. Ñu war a departure 25 past 10. Day wala duma dugga si nonsense yooyu, but they orchestrate everything. Xam nga kan moo doon yaayu mbootaay bi? Gambia nag tey laa xam ne yéen nit dëgg ngeen wala naafeq ngeen. Mel na ma ñëw tey laay xam ne nit dëgg ngeen wala naafeq ngeen, because man maa jël suma tànk dem Dakar, du Gambie moo dem. Man maa wax ne neen séddale kondom si jumaa yi, du Gambie moo ko wax. Man leen tëj. Bi ma génnee, Pa Ousmane Diouf jël ma interview, dama ne ko yooni Gambien nekkul ci. Maa ko wax, I must take my responsibility. Su fekkoon I am a Gambian employee wala ñu send ma wala dara, I was in Senegal for my personal gain and interest. Nu waxante dëgg waay. Dama demoon Sénégal not to stand for Gambia, for my personal interest, pour am xaalis moo ma yóbboon Sénégal. Kon suñ ma fa ñuusee, ñuusuñ Gambia, man leen ñuus, maay jël suma responsibility. Ma dem Kaolack, ñu dóor ma, Pa Ousmane jël ma, ma ne ko bu kenn fayu, saagaloowuma kenn. Man leen dóor, mut naa tudda, mut naa Tobaski, I will fight justice for myself. Ba ma toog ak Macky Sall, ma ne ko den ma tooñ sa nguur, duma la baalal. Mu ne ma nu maa def ba nga baalal? Ma ne ko jox ma xaalis. Mu jox ma 40 million, ma ne ko baal naa la. Te bu fekkoon ne buñ ma dóoraatoon suba ma am 40 million ñu dóor ma, bu ma dee rek. Waaye dóor yi métti woon na tamit trop. So for that being the case, ma explainal leen ne Ticket yi yëpp den ko jëndoon. Xoolal ku laa takk ba sa doomi mag sax dafa am VIP ticket, ngeen dem Maldives. Or yu ñu diamond, jiraaf, Marième Faye Sall moo ko daan takk Sénégal. Ñu jëndal la ko. Man ma doon sa mag, suñ yaay teel a gaañu, ma gis teraanga bii, billaahi di nga sëy. Waaye ñoom ñëpp ñu orchestrate everything, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba mu yàqu. Léegi bu leen fàtte ne mbokki Caam yi ñëw neen. Cheikh Mahi Cissé fomm na because Yàlla wan na ko ne du dem. Munut koo wax Caam, mu bàyyi ko ci biir. Munuñoo gis Aïssa. Fatou Fati di play rôle comme kuy defar. Waaw, xam nga nii ak baat bu lewet bi. Ñu mocca Caam, Caam nekkaat victime, continue di ànd ak ñoom, di leen may xaalis ba pare pour sëy bi am. Teyut ko, den ko liggéey, dem neen si paa bi, Caam di joxewaat xaalis. Non, mbëggeel. Mbëggeel mun na lu ne. Mbëggeel mun na lu ne. Mu daw ànd ak faram. Kooku ko takka tey. Caam nag commencé di investigate ba xam li xew yépp, mu jullil ko ràkk rek, bàyyee ko ak Yàlla, dem toog continuer liggéeyam. Waxut ci. Aïssa bàyyiwut ko de. Léegi-léegi su ko call pour jéem a xam, Aïssa fabriqué yi ñu ngay wax ne nude videos amut. Of course, yes, nude videos am na. Waxtaan wax dëgg ca la. Waaye tey man ak yow suñ nekkee ci jàmm, may waxtaan yow video call nga record ma, you are up to something. You are up to something else. Aïssa benn dee, moom moo ko wax xaritama, dafa musa màndi. Boobu Caam xamul sax ne daf dee màndi. Mu bugg a Caam nuyu ko, xam nga. Caam mu ne ko: "Man duma dee nuyu jigéen bu ma takkut." Mu feel belittle. Toppa Caam rek. Fu nekk dem neen fa, Caam na ko: "Man duma nuyu ku ma takkut." Benn dee, li ma wax nii, Fatoumata Jahumpa Ceesay, yow mun nga koo seede, yéen ñi gis vidéo bi. Aïssa ngi tëdda ci kaw lal bi, def taati neen ni ko ndeyam jure, di làmba boppam lu neex. Caam a ngi ci vidéo bi, mu request ko mu won ko private part am. Caam génnee ko, Aïssa screen record ko. And Cham is not the first. Te bis bu wax jotee ñu egga ca, dineen ko wax. It has been happened to so many tycoons in Gambia. It happens to so many tycoons in Gambia. Léegi, xaaral ma won la Aïssa Fati ni mu doon traité ne Caam. Ñetti audio la, ñaari laay play, téye benn bi. Déglu leen.
Abdoulaye Cham, xale bu góor bi nga dugal problème si problème right now, xale bu góor bi nga dugal si problème, moom laa bëgga ni nga ko dugalee si problème nga génnee ko waat noonu. Ni nga ko dugalee si problème nga génnee ko waat noonu. Ñu delloo ko motoom, mu continuer live life am. Yaa ngi understand? Xamoon naa ne lii di nga ko def. Man xamoon naa ko. Xamoon naa ne lii problème bii di nga ko def. Lu ma leer la 100%. Bettu ma benn yoon. Xamoon naa ne lii dina am. Xamoon naa ne lii dina am. Waaye lii na laa la bëgg a laaj. Yaa xale bu góor bi yéen a doon génn? Xale bu góor bi nga indil problème, yéen a doon génn wala? Loolu laa bëgg a xam. Daf la xam. Dama bëgg nga man up. Amuloo dara pour def ak anybody. Maak yow ñoo doon génn. Yaa ngi understand? Génnuloo benn xale bu góor, génnuloo xale bu góor bi, génnuloo keneen, génnuloo kenn. Man mii, man soo amee loo bëgg a lijjante wala loo bëgg a defantel, su dee defante la wala loo bëgg a def daal, maak yow ñoo doon génn. Yaa ngi understand? Génnuloo, su dee tam nag doon génn ak moom nga wax ma. Bu dee da ngeen doon génn tam nga wax ma, parce que man li ma xam mooy maa yow ñoo doon génn. Amul kenn koo xam ne war nga koo mun a indil problème because of lii. Soo amee lu la naxari, keneen tegut la ko. Yaa ngi understand? Li la naxari yaa ko teg sa boppa yow.
Li la naxari yaa ko teg sa boppa, du beneen doomi aadama, du kenn, du kenn. Soo dama gisul lu tax nga war a dugal beneen doomi jàmbur si problème. Doo ma dugal si problème. Man maa ngi nii, man garaawut. Man gis nga man gis nga kii soo ko génne wutee si problème di nga am lu la métti. Man maa la wax lii. Soo ko
Maa ngi play bi, déglu leen. Aïcha dafa def li moo def ba pare, mu bugg a, what is the word again? Threaten, chantage mooy nakaati. Eh waaye français bi dina ma rey. Mu bugg a jaay wan Caam ne am naa sa affaire régleel. Mu create own story. Ba tey waxut turi kan la, waxut fan leen ko jàppee, waxut ne leen ko kooku noonu, kooku noonu. It's like fun. Bu menace, no, menace is a French word. I wanna know the word in English. Tey xaaral ma xooli suma message ndax naa ko gis. Menace in English. Xaaral léegi tey ñu bindal ma ko. Waa threats. Mu ko threaten. Mu create own story. Déglu leen audio bi de. Du dee blackmail, blackmail mën a threats, whatever. Du dee tudda tur de. Play naa leen benn audio bi. Da nga dégg mu naan ko kooku noonu, kooku noonu. Du musa wax tur, du wax fuñ ko jàppee, du wax nuñ ko jàppee. Aïssa is a whole vibes. Déglu.
Wutee si problème di nga am lu la métti. Soo ko génne wutee si problème di nga am lu la métti. Man maa la wax lii, di nga am lu la métti. Parce que turam bi soo ko defarutee, ni nga yaaxee turam foofu noonu, ñu téye ko foofu noonu, tëj ko, te teg ko si police bi foofu noonu, ni nga yaaxee turam foofu noonu, yaayam, waajuram yi ñëpp a ngi foofu noonu, nga yaaxa turam, bu ko yaaxa image am, sa image yoo tamit noonu la moo yaaxee biir Sénégal. Man maa la wax lii.
Listen, dama bëgg ñu analyse audio beneen bi moom du ma ko teg. Boobu mooy bom last card arrest bi. Boobu dafa am important ci court bi, du ma ko teg. Ñetta laa am ma rasu ñaari. Yéen a ngi dégg kii Aïssa Faty la. Gis ngeen ñàkk a yar gi moo wax, ñàkk a teggin gi moo waxee Ablaye ci ku la dimbale, jëkkati 600 and nangam thousand dollars dimbale sa mag, jëndal la diamond bu amul Sénégal, moto buñ musta dawal. Moom la moo waxee nii. She used the word kooku noonu, foofu noonu. Ndax dafa, does it make sense? Ngay audio sa boyfriend, nga ne dafa indil problème kenn, create problème, nga ne dangaa fightal kooku, du internet audio, mënuloo wax turam, mënuloo wax fan la. Seen xel daf ko nangu. Déglu laa audio bi, kooku noonu, foofu noonu, juróomi yoon.
Soo ko génne wutee si problème di nga am lu la métti. Man maa la wax lii, di nga am lu la métti. Parce que turam bi soo ko defarutee, ni nga yaaxee turam foofu noonu, ñu téye ko foofu noonu, tëj ko, te teg ko si police bi foofu noonu, ni nga yaaxee turam foofu noonu, yaayam, waajuram yi ñëpp a ngi foofu noonu, nga yaaxa turam, bu ko yaaxa image am, sa image yoo tamit noonu la moo yaaxee biir Sénégal. Man maa la wax lii.
This is a clear threat. Kooku noonu, foofu noonu, you don't say anybody. Nga ne sa image noonu la moo yaaxoo biir Sénégal, maa la wax loolu. Kon ku doon wax ne Caam xale bi traité nu ko, da nga juum. Maybe amuloo the correct information. Maybe you don't have the correct one. All right, léegi xam ngeen lu gën a garaaw? Gambian ambassador bi nekk South Africa, Fatoumata Jahumpa Ceesay, moom la Aïssa Faty jàppa yaay. Fatoumata Jahumpa Ceesay, doomam bu góor mooy càmmeñi Aïssa. Keroog bi Seydou Dramé buggee nangu mu tey, moom la ooyoon. Bi Aïssa génnee xaalis, moom la ko jox, moo ko denc, doomi Fatoumata Jahumpa Ceesay. Waa léegi Gambia, dama bëgg nag ngeen taxaw tey laay xam ne naa fexe ngeen yéen ñenn ñi wala dégg nit yi dëgg ngeen. Ngeen ne da ngeen a faytal Aïssa ngir Gambien la. Waa léegi waa, how about koo xam ne suñ diplomate la ñun Gambia, ñu ko fay suñ xaalis, def ko ambassador in South Africa, mu dugga ci ploti blackmail nit under the services of Gambia? What should we do about that? And I'll bring you proofs and evidence. Xaaral ñu déglu Fatoumata Jahumpa Ceesay, how fake she is. Bi problème bi yëpp amee, mu orchestrate ko moom ak doomam. Mooy yaay Aïssa, moo def everything, blackmail bi xam na ko, mu yónnee message yi Caam. Xaar leen ma wan leen. Gis ngeen lii PV la, PV affaire Abdoulaye Cham et MP contre Aïssa Diallo, Aïssa Fati. 36 pages, 7.7 MB.
Xam ngeen lu nekk fii? Xam ngeen lu nekk fii? Biñ jàppee Aïssa Fati di ko laaj muy tontu lépp lu mu wax ci police, man duma waxantu. Ak charges yiñ ko toppee yëpp moo nekk fii. PV la. Yéen ñuy wax ci internet bi di support Aïssa, mbaa am ngeen lii? Mbaa mbokki Aïssa respect nañ leen ba jox leen lii pour ngeen xam dëgg? Moo tax ma ne leen bu Saturday su ngeen ma dégloo, ku nekk dina xam dëgg. Suñ fa jógee na ñu xàmmee naafeq ak niti dëgg yi. It is not about gender, neither nationality. It's about humanity. Bu leen ma merloo waaye dafa guddi. Xool leen, PV laa leen di wan, original, signé par le gouvernement du Sénégal. PV, gis ngeen, documents original. Léegi xaar leen, xaar leen de, bu leen daw, bu leen dem fen. Léegi xaaral rek. Xaaral, let me do this. Xaaral ma def ni ba xool li ma leen war a wan, li ma bëgg ngeen gis. May leen ma tuuti ma ñëw. May leen ma rek. Lii is from the state. Lawyers have access in it. Nit su dara xewee nga bugg a cee wax, dangaa dem to the core of information, not to mislead the general public. Nekkuma ci dégg naa ñu ne nga ne. Aïssa moo toog, police yi toog, ñu ko laaj muy njib di binda, ñu pare riidal ko ne ko yaa ko binda, mu ne waaw, ñu sign in front of her lawyers. Paper boobu lay read, nothing fabricated. Aïssa dafa weddi, mu ne moom blackmailut Cham ci PV bi, moo ko wax. Weddi ne vidéo amut. Man wax naa leen nu vidéo demee, kaay leen ma wan leen ci PV bi how and why the video. May leen ma tuuti. Te xoolal traité ni Aïssa yi, ma riidal leen ko. You sitting home, enjoying your life while you putting people you don't even know in trouble. Ba léegi mentionut kenn. Géemam la, lu mu yàgg a def la. Mu ne ko, the wheel will soon spin. Your turn is coming. Don't worry. Evil. Jigéen ji, góor gi ko daan teral, mu ne dëmm la. Ee àdduna, ee Yàlla naakira. Beneen si status si Aïcha: if you don't put an end to this, your children, your children will see your nude. Mu def banga batansa. Xanaa àndalaa buri defoon la. Your children will see your nude videos before the whole Senegal gets to see it. You wicked evil. Yow yaay dëmm bu bon. Ki ko jëndal ay jama, terali mbokkam, ñamal ko business class. Bi Caam demee ba tey tukki yi wàññeeku na de. Gars yi jaabanteetuñ de. Dëkk bi dafa miiti, am na yoo xam ne business class ku ko ñemee rek danga ko liggéeyut. Plainte. Objet: plainte contre la nommée Aïssa Fati pour chantage et tentative d'extorsion de fonds et contre X pour complicité de délit précité. Lii la ko Caam toppee. Caam dafa porter plainte Aïssa in Senegalese government pour lii. Mu ne, on the date of 13 June 2003, 23 hours, 100 hours GMT, dama receive benn unknown number. The number is from South Africa. It's +27 736 6 nangam nangam. Xam naa nit mooy wax du mut. Mu ne bu ma ko receive ba pare, ñu def investigation. Number bi mu ngi doon opératé ci koñ boo xam ne c'est rapporté depuis l'Afrique du Sud, South Africa, dans la zone résidentielle, ci fu ambassade si dee dëkka, plusieurs ambassades, dont celle de la Gambie. Ambassadeur si fu ñu dee dëkka, ambassadeur résidence, foofu noonu la number bi nekkoon by the time mu doon send the nude pictures to Cham. Te bu leen fàtte ne ambassadeur bu South Africa, Fatoumata Jahumpa Ceesay la. Bu leen fàtte ne mooy ndey Aïssa Fati, doomam mooy càmmeñu Aïssa Fati. Nude picture bii nii, number bi ko send is an South African number. By the time mu doon send number bi, mu ngi woon si resident fu ambassadeur si dëkka, te foofu la Gambian ambassadeur bi nekk. Xanaa xel commencé naa ñaaw.
Da ngeen xamul àdduna rek, foog ne delete rek jeex na. Soo ko delete, they are technology, suñ ko laalee rek lépp lu fa nekkoon mu ñëw. Ak fan nga ko seenee? May leen ma, ma ñëw ci kan leen register number bi, turam, ma wan leen kanamam bi ngeen gis ko. Kooku mu ngi liggéey si embassy Gambia bi. Soo leen naa toog internet di ubbi seen muut yi di wax, am leen information. Soo leen ko amul, ngeen tëj seen gat yi. Ku war a wax wax te may seen baay. 7500 nit a nekk di seetaan, bokkut ak ñuy screenshot ak ñu dugut ci screen bi di seetaan. Soo paree mu tas àdduna. Moo tax soo leen naa wax ci man, dama xam ne asaka la. Bokkuñ, maa leen ëpp xam-xam, gën leen a teey, dàq leen a wax, gën leen a xam lu ñu war a wax, ba pare di ko teg ci rang. Ku ma déglu xam nu mu demee. Li ma ci jublu mooy lan? Ñu xam ne Caam leen tooñ, Aïssa tooñ, ñu ne ko demal jégalu, mu jégal ko, mu jeex. Maa ngi ñëw ci nomba bi de, lu ci implicate Gambian ambassador. By the time she was serving Gambia as an ambassador, muy dugal boppam ci lu ñàkk fayda lii. Adama Barrow su bàyyee Fatoumata Jahumpa Ceesay foofu, ñu xam ne moom complice la. Waaye Gambien ni suñ xeexut Fatoumata Jahumpa Ceesay, kon ñoom bugguñ Gambie, dañ doon duul. It's about gaining viewers and trying way to politic, but not genuinely fighting for Gambia. Kii moo sol mbubi Gambia. Aïssa is a personal individual. Likewise Cheikh Ahmed Cissé. Waaye ki sol mbubi Gambia, nekk ambassador, di def yëfi doomi xaraam yi ci mag bu mel ni moom, kooku leen war a téegal ndeem wax ci moom, waaye not ñii. Let's choose our battle and fight it intellectually. It's very important. Very important. Ñu pause. Doon nit koo xam ne sañu maa wax ne baax na, ndax duma mbokkam, du suma xarit, waaye nangu naa liggéey ba employé ay doomi Gambien ak Sénégalais, indi hotel boo xam ne ay millions of dollars la, moo ko financial boppam, ekkati 10% jox Gambie, 3 million mu jox ko Gambien national team pour support leen as a Gambian. Bugga Aïssa, musut koo nukka, musut koo éeg. Aïssa lekk xaalisam, àndaa faram, teral da mbokki Aïssa yi, ñu di ko traité ba Gambian ambassador in South Africa bokka ci ñu ko traité, because yàgg neen koo def ay kilifa. Suñ yëngatoo rek ñu noppi, ñu duma leen. Am na kilifa buñ ko defoon, mu doon jox Aïssa salary, dafa dem ba sonna, munu ci dara. Ñu jël Aïssa di waxtaan ak Caam, record ko, di ko ci santaas. As a woman, can we support this or we should against it pour setal dari jigéen? Is this part of the values we were taught in Gambia? Should we support this? Hey, guerre boo dul mun, bul fa sori. Ngir Yàlla bul sori. Looy wax koy win. Kenn éenewut liy dal sa papa, kenn éenewut mu dal sa yaay, sa nijaay, kenn éenewut mu dal sa broda, kenn éenewut mu dal sa doom bu góor. Xam naa ci yéen ñu am jom ak ngor, kenn du ko def. Góor daf la bugg a bugguloo ko, yomb na. Nit ki lim la defal, li Caam def ci Aïssa ak njabootam, familleem, billaahi moo ëpp lim koo laaj. Waaye mu ne lépp lum ko mayoon wërsëgam la, moo ko may Aïssa ci xol bu sedd, na jël. Aïssa diamond Caam la sol bi ko beneen góor di takka, Caam di gis internet bi yëpp nataali. How does that feel as a human being? Do we care? Do we know? No, we don't. Because lan? Góor la. Nga bugg a jigéen, yaakaar ko, musula ko tëddu, def ci moom ay million, jëndal ko jaaro bu moo takka, jox ko 50,000 US dollars pour mu sol yére, jël ay hôtel yu gën a seer ci àdduna pour génnee ko Gambie, defal ko xew bu kenn mun sa am. Mu xañ la boppam, àndaa góor daw, nga muñ ba police moo la oo ne sa moto yaa ngi fi, ñu porté la plainte, nga porté plainte. Laaju loo ko loo ko mayoon yëpp, waaye li nga ko joxoon pour business rek nga ko laaj. Ñu takka radio yi dem ci àdduna bi ne yow sénégalais nga, te ñoom ñuy naar, ne yow dang dee abuse jigéen. Te Tidiane Jaiteh ñuus ko, Seexu Dramé ñuus ko ba mu bugg a dee. Gambie ni ñu ne lii la ñoo support, ne Aïssa Gambien la, waaye ki war a andi hotel pour am employment, ki jox 3 million Gambien nationalité, kooku moom doomi xaram la, du sénégalais la. It doesn't make sense at all. Billahi wallahi taala, waxtaan wax dëgg ca la. Am na loo xam ne it's not about Gambia, it's about humanity. Billahi, nit la rek, foog ñu mun di feel, foog ñu mun di feel, di xam what's going on. Rama Fall, yow moom dafa mel ni sa xel bi neexul. Who care if you take your stand or not?
Ay man xam naa ne nit, nit rek la. Nit, nit rek la. Xaaral ma ñëw block la yow. Xaw ma loo ma koolee te yaa ngi ma seetaan. Xaaral ma block la. Block. Aca, dema. Block naa la, doo ma sonnalaat. Man suma live ku ma call ma block la de. Aha. Dama la block. Maaleykum salaam.
Just saying hi.
Yeah, thank you. Léegi kon àdduna bi xam ngeen, yéen ñuy laajte naka la Aïssa amee nude picture Cham, den doon waxtaan. Aïssa def taati neen, tëdda ci lal bi, Cham toog, muy génnee, mu ne ko: "Yow nanguloo ma tëddi, dimbale ma, ma daanu." Cham di wax ak moom comme góor, mu ne ko: "Wan ma bagage yi ma daanu." Cham génne, mu screen record ko, loolu la téye, nii la amee. Ba pare wéedi ko ci PV bi, te vidéo yi am na. Te dañoo gis ngeen, bàyyi leen xel, soo leen forwardee picture, daf day am ay number si ron picture. Number yooyu soo ko dugalee ci benn yenn computer, danga day xam kan moo ko nataal, fan la ko nataalee, ban mobile la, ban sim a fa nekkoon, sim bi ban tur la. Moo tax dee leen bàyyi xel téléphone. Du loo delete rek jeex na de. Dafa am ci benn server bu mu dee nekk, foofu leen dee jël. Luñ mënta pénétrer ci àdduna mooy Apple information, Apple a bañ. Waaye social media account yi dara leerul ci. Moo tax kuy def na def lu leer. Te moom weddi na lefin bi ba pare, evidence yi am na, ñu war a dem court. Ñu ne ay Aïssa dafa génn, fu moo dem? Proofs and evidence are there already waiting for her. Beneen bi ci des, Sénégalais, ñaata yéen ci yéen, yéen a am problème jël avocat, avocat yi plaider luñu leen? Dafa bari. Yéen ngeen doon Gambien, xamu leen dara Sénégal, ngeen dugga ngeen ne da ngeen jël one of the biggest lawyer. Xam nga loolu moo wane mooy sàcc gi ñu leen a tuumal, yéen a ko def. Ndax nan ngeen mun a jëlee lawyer yooyu nekk Gambie, xaalis bi daanu, Aïssa nekk di liggéey lu dëgër, ngeen mun a fay di big lawyers yu teg, because muusu leen. Te lawyer yooyu ngeen jël, bul fàtte ne yëpp Sénégal la de, mafia bi fa am xamu leen ko sax. Am na àdduna foo xam ne dangaa jël lawyer, lawyer bi dem against yow, wax li laa dugal because dégguloo French, ñi ñuus la ci kaso gi. Everything den ko régler under the ground. Man den ma jàpp forcefully, tëj ma kaso ba mu neex leen ñu ne ma génnal, gisuma judge. Ousmane Sonko den ko jàpp ba mu neex leen ñu ne ko génnal, demal élection yaa Jomaay. Ah, yéen ngeen ne Cham Sénégalais la, biir Sénégal comfort zone am. Loolu awee maaj la, score si du bari. Ni ngeen na demee du noonu. Bàyyi leen saaga jàmbur bi, bàyyi leen di launch media attack di ko bully. Baaxut, rafetut. Stop that. Dem leen ngeen toog, xaalis yi ngeen génnee ko, lim leen laaj business ngeen fay ko alalam mu jeex. Jox leen nit ki alalam. Dem leen ngeen jégalu ko, ngeen ñu sa delete video picture. Càppa càppa la, koy koy la, loolu naa téye koy jàmbur, téye leen seen càppa yi. Fatoumata Jompa Ceesay, yow ku fulis, ku ñàkk fayda nga yow. Amuloo benn xorom, personnalité zéro. Mel na ma ñëw ci audio Fatoumata Jompa Ceesay. Maire bi duma la. Bi mu defee li moo def ba pare, uyu leen lim seen Cham di ko yónnee ñoom, ñii naan wax naa ak moom dina nangu. Sutura amul seen biir bi ko andi cagala. Balaa ne seddoo xaalis jeex jot. Seen information si li ma ci am dafa da, billahi wal kitaabi dafa bari.